عليك صلاة الله ثم سلامه.
Waa kër Cheikh Baye Idrissa Dia TV.
لدى الحشر
Télé Xidmal Baye Niass.
طبيبي قريب سقامي تسمع.
Waa kër Cheikh Baye Idrissa Dia TV.
Télé Xidmal Baye Niass.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
Alal moo gën alal ju bëri, te soo ko waxee jamono jii tey kenn du ko dégg, te kenn ku nekk yaa ngi def tout pour am alal ju bëri. Mais nag xamal ne doo jéggi siraat lu dul ñu laaj la ba dërëm bu nekk fan nga ko jëlee ak fan nga ko dugal. Xoolal ay milliards milliards ni mu bëree, suñ la naree laaj dërëm bu nekk fan nga ko jëlee ak fan nga ko dugal, fekk yaa ngi taxaw ci buntuk siraat war a jéggi, yaakaar naa war nga fa yàgg, da nga fa yàgg lool. Ba tax na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne Suleymaan yonenti la, doomu Daawuda, nit ñi dinañ dugg ajana 40 at, Suleymaan di do ndax nguur gi ko Yàlla mayoon te mayu ko kenn. Moo waxoon habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di. Seydina Ali nee na li lay tegtal ne ñàkk alal sax moo gën am alal ji bëri ca Yàlla la wax: anna al faqra xayrun min al ghina wa anna qalila al maali xayrun min al musri. Mu ne liqaawuka maxluqan asallaha bil ghina. Léeg-léeg nga daje.
Yaa ngi tagg Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baay ni nuuruhu awwalul wujudi wujudan fawasul usuli wal anjaali. Baay ne lam yazal nuuru bi ayni ilahi fi intiqaali fi lkawni baada intiqaali. Baay ne summa hatta hala diya wa tajalla nuuru fi abdi ilahi.
Waa kër Cheikh Baye Idrissa Dia TV.
Télé Xidmal Baye Niass.
من له من أهل البهاء والجمال.